Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, soppee alxuraan yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar ci weer wu sell wi, weer wu màgg wi, waaye ci jataay bi nga xam ne jataay bu barkeel la, ñu koy defee ci bërëb bu barkeel. Mu nekk loo xam ne lépp rek yërmande la, ngëneel la ñeel mboolem way teew yi. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ay nit duñu tase ci néegub Yàlla di fa jàng alxuraan, di ko fa jàngalante, lu dul ne borom bi subhaanahu wa taala yabal na ay malaayika ñi ñëw sotti leen yërmande, sotti leen xéewal, borom bi xëcc leen ñi bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko jege, nga xam ne bu doon suñ jamono dañ naan ñi bokk ci protocole borom bi subhaanahu wa taala. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo fi xëyoon nekk fii it ci bërëb bi ñu doon liggéeyale alxuraan, yàlla nañu suñ borom boole ci ñooñu nga xam ne malaaka yi dañ leen di wër, sotti leen yërmande, sotti leen xéewal, ñi boole koog nag yërmande weeru koor wi ak xéewalu weeru koor wi. Di rafetlu mbooleem ñi fi teew ñëpp, ñi leen di sant bu baax ci taxawaay bi, muy jàngalekat yi, xale yi doon tëri, sëriñ daara bi, ñoom ñëpp rek, wayjur yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bi. Di xamle ne nii rek la alxuraan moom, lépp lu ko li ci nit def rek jar na lu ko ëpp, ndaxte waxuma la yendoog fanaan, waaye alxuraan jar na lu ëpp lii fuuf. Ndax ñi bàyyi xel ne sëriñ daara yi dañoo war a volontaire wu bu baax, noppi ngir daj lu bari ngir alxuraan ji. Ndax alxuraan ji ay nit ci jëmmi boppam ñoo jaay seen bakkan, seen deret tuuru, am jigéen ñu ñàkk seeni borom kër, am xale yu nekk ay jirim, alxuraan ji door a yegsi ci ñun. Loola coono boobu ñu ci dajoon, yaakaar naa ñun sax mën nañ caa bañ a yegg. Kon nag alxuraan ji caaxaan da ko fee indiwul, dafa nekk loo xam ne naka jekk nii lay demee. Ndax alxuraan dafa nekk loo xam ne dafa am solo lool ci jàllale woote lislaam bi, dafa am solo lool ci liggéeyal lislaam. Moo tax liy waral jamono bu nekk mu naqaree liggéeyal mooy ñi nga xam ne ñooy nooni lislaam yi dem nañ ba trouver ne alxuraan daal mooy point fort jullit ñi. Dafa nekk loo xam ne bu ñu essayé rek ci alxuraan ji rek daañu essayé ci lépp. Bu ngeen xoolee tey, bu ñu demee ba suñu état yi, ñi naan la état boo xam ne nii lu man 4000 milliards lay def budget, 40% yi lépp ci njàngam nasaraan lay doon, te amul 1% boo xam ne nii dañ naan dañ koy def ci njàngam alxuraan. Waaye loolu li muy tegtale rek mooy naka jekk njàngum alxuraan lu baax moom moo mel noonu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni bada al islaamu xariban sa yaudu xariban, lislaam dafa door ci tumuranke, day delluwaat ci tumuranke. Waaye li ci yéeme mooy tumuranke gu njëkk gi ak gu mujj gi dañuy wute trop. Tumuranke gu njëkk gi mooy li ñuy wax minorité, lim bu néew ñoo nekkoon di xeexal lislaam, di xeexal alquranul karim. Mu nekk lim bu néew, nekk ci biir ay mbooloo, ay yéefar ñoo xam ne dañ ne alxuraan jii kat du fi mës a jógee. Nga xam ne li ma leen di wax, buñ delloo ci histoire dañuy gis ne alxuraan naka jekk nooni lislaam yi dañ koy teg bët. Tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekk Màkk, yéefar ñi dañoo mujjoon fexe ba képp koo xam ne nii duggagoo ci lislaam, li ñuy njëkk a wax mooy nañ fexe ba bu mu déglu yonent bi muy jàng alxuraanul karim, nañ fexe ba bu mu déglu yonent bi muy jàng alxuraan. Nga xam ne dañ daan yebal ay nit ci bunt bi, ñu ne leen am na ku nekk ci biir koo xam ne dafa dese, li muy wax nag ak njabar moo si nekk, boo ko dégloo rek mën na laa attiré nga dugg ci lislaam. Maanaam dafa am leeru alxuraan boo xam ne nii dafay gindi nit ki, di ko teg ci yoonu siraatal mustaqim, am lu rëy lu muy def ci nit ki. Leeri alxuraan googu nag moom la li nga xam ne ñooy jubluwuñu lislaam moom lañ bëgg a far. Moo tax alxuraan jooju dafa nekk loo xam ne nii lu am solo la ci xeexal li nga xam ne nii moom mooy diine ji. Léegi nag mu am leneen lu ci des, mooy li ma doon wax, bada al islaamu xariban sa yaudu xariban. Xarib gu mujj gi mooy lan? Mbooloo mi dañuy bëri lool, waaye pas-pas bi la ñuy yàq. Nit ki alxuraan jëlalu ko dara, alali àddina jaral ko lu ne. Tey jii bëri na ñoo xam ne nii Seeni kër maam ay jàngu la woon, jàngukaayu alxuraan la woon, dañ fa doon jàngee alxuraan. Waaye poñetum àddina mi nga xam ne moom la ñu yaakaar tax nañu wan ginnaaw alxuraan. Poñetum àddina moomu ñuy wan ginnaaw tax nañu yaakaar ñu wan ginnaaw alxuraan. Waaye xanaa xamuñu ne borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo yor tedd nga, mooy ki yor wërsëg bi. Ndax tey bi ñu wanee alxuraan ngir poñetum àddina moomu, Yàlla dañoo nattuwaat ci alxuraan jooju ñu wan ginnaaw. Tey jii ñi nga xam ne ñooy semé, li ci gën a bëri ñu jàng nasaraan ba am ay diplôme lañ, te seeni wayjur alal ju baree bare lañ def ci ñoom. Ñu waroon a jàng tàmbale ci alxuraan, waxuñu bu kenn jàng nasaraan, waaye doomi jullit li war a jiitu ci moom, doomi jullit li nga xam ne moo war a jiitu ci moom mooy alxuraan. Ndax yonent bi, xale dafa nekk koo xam ne nii natiiram dafa sensible. Ni ñu ko bindee dafa mel ni rek benn ciment bu tooy boo xam ne nii dañ ko jox nit ki, nu ko neex mën na ko modifier, nu ko neex mën na ko móolee. Léegi nag bu fekkee alxuraan moo jiitu ci moom, dañ koy móolee ci principe yi nga xam ne moom moo dëppook lislaam. Dañ koy móolee ci principe yi nga xam ne moom moo dëppook lislaam, moom xale boobu. Looloo tax xale bi nga xam ne dafa yaroo ci daara ji, jàngee ci daara ji, màggee ci daara ji, dana am gëm-gëm boo xam ne dana nekk ci moom, dana wute ki nga xam ne jàngul alxuraan, donte mi ngi julli, donte mi ngi woor. Ma jox leen ci exemple. Tey jii nii mën naa ne tey boo doon wax tey noonu lislaam, ñi nga xam ne ñooy gën a xeex lislaam, ñu ci bëri ay jullit lañ, waaye yëg-yëg bi moom mooy doyadi. Ndax yonent bi dafa waxoon ne al muminul xawiyu afdalu min al mumini daif. Jullit bi nga xam ne pas-pasam dafa diis, lislaam jaral ko, alxuraan jaral ko, moo gën fuuf jullit bi nga xam ne lislaam jaralu ko lu bëri, mi ngi sëgg ka siggi. Nga gis tey koo xam ne nii da nga koy gis mu jàng ba am ay diplôme. Am na homme politique bu siiw bu ko mos a wax, nee na Sénégal li leen tardel mooy diine, pourtant mi ngi julli, mi ngi woor. Est-ce que loolu ki nga xam ne jaar na ci daaray alxuraanul karim, pas-pasu alxuraan boobu nekk ci moom, dana wax loolu? Kon nag ñi bàyyi xel ne maanaam alxuraan dafa nekk loo xam ne bu fekkee moom lañ njëkk a jëmbat ci doomu aadama bi, dafay yor pas-pas bu dëgër boo xam ne nii lislaam moo koy gënal lu dul moom, diine moo koy gënal lu dul moom. Bu fekkee nag loolu amul, nga xam ne am na leneen lu jiitu ci nit ki lu bokkul ak alxuraan, mën na koo yóbbee de, mën nay julli, mën nay woor, waaye li ko lislaam di jaral du bari. Mën naa nekk koo xam ne mën naa wërbati ko sax bokk ci liy màbba lislaam te du ko yëg. Kon nag ngir ñi mën a préparer ñooñu nga xam ne ñooy noonu lislaam yi, dañu fexe ba suñ doomi jullit yi ni ñi jëmbat ci ñoom alxuraan jooju nga xam ne dana def ci ñoom ruuxul imaan bu dëgër a dëgër, boo xam ne ni dana tax ñi mën a def muxaawama, mooy mën a jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy noonu lislaam yi. Nga xam ne bëri na ñoo xam ne nii tey ay jullit lañ, tey dañ naan lislaam nee na bu miraas amee na góor am ñaar, jigéen am benn. Ay jullit lañ de, dañuy dem lànk ne loolu duñ ko jëfee ngir poñetum àddina mi. Loolu li koy waral mooy feebar la boo xam ne nii dafa nekk ci xol. Leeru alxuraan nag moom mooy dindi feebar boobu. Ndaxte loolu yaakaar naa ba keroog ñuy wal buftu bi duñ mos a gis doomi daara joo xam ne nii danañ miraas ba pare, moo xam góor la moo xam jigéen la, mu ne ni ko lislaam séddalee ànduma ci. Nituk daara du wax mukk ànduma ak lislaam. Pas-pas bi muy yor mooy lépp loo xam ne lislaam daf ko wax rek, loolooy liy dëgg, loolooy liy wér. Tey jii nag li ñu gën a sonal tey suñ jamono bi mooy ñun jullit ñi nekk ci suñ biir, am ñu bari ci ñun ñoo xam ne dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoo biñ nekkee ndaw, nekk xale yu ndaw, li borom Abu Zaydin Alxayrawaani di wax, xol biñ gën a yaakaar yiw mooy xol bi alxuraan jiitu. Seen xol yooyu alxuraan jiitu wu ci. Am loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel. Xale bu ndaw nga xam ne noo bëgg mu mel mu mel ko, nga jël sa doom yóbbu ko ci école boo xam ne duñu ay jullit, ñi di ko jàngal 13 at pour mu am bac. Ñooñu nga yaakaar ne seen pas-pas boobu ñu yor du am benn jeexit bu muy def ci moom. Ah kay, buñ la indil sa doom, Mohamed lay continuer di tudd, day continuer di julli, waaye l'islam du ko jaral dara. Te ëllëg mën naa wax loo xam ne mën na koo génne ci l'islam te du ko yëg. Moo tax nag xale comme état boobu dafa sensible, dañuy bëgg ñi yóbbu ko ci fi ñu jàngee alxuraan, ñi préparé ko ba leeru alxuraan wàcc ci moom, ba alxuraan wàcc ci moom ba mu dëgër, nga xam ne bu ëllëgee dara dootu ko mën a këfati. Su ko defee nag leneen lu ñëw fekk na leeru alxuraan xës na fa jiitu te dara mënu ko faa puus.
Kon alxuraan buñ la ubbiloon kaamil bi, tàmbalee ci alif laam miim ba minal jinnati wan naas, lépp ci suñu borom la jógee. Amul benn baat buñ ci yokk, waaye amul benn baat bu ñu manqué. Kon lépp dañuy jàpp ne ci suñu borom la jógee. Kon loolu mooy jagle bi ci njëkk. Naka noonu te alxuraan bi mu ñëwee, gis nañ ne ca ñam wàcc te mooy arab yi, ñoom alxuraan da leen fekkee ci jamono joo xam ni lan gënoon a man ca la la alxuraan fekk wedom loo leen ci, te mooy langue arab, muy waa Quraysh nga xam ne nin mënoon ci langue arab kenn mënu leen ci woon, waaye alxuraan ñëw wàcc ci seen langue woowu daal leen di dominer ñoom ñëpp. Te loolu nag suñu borom jaarale ko ci ab yonent boo xam ni mësta jàng, moom nekk ummi yu nga xam ne mënta jàng, mënta bind. Suñu borom wàcc ci moom alxuraan, mu jaaxal ñëpp, waaye lottuloo ñëpp. Kon loolu lay gis ne kon ci jagle yi suñu borom jagle alxuraanu karim la bokk. Moo tax suñu borom daan wax ak yonent, daan wax yonent, daan na ko bu nit ñëpp dajaloo woon ak jinne yi di dajale di bind lu mel alxuraan, duñ indi sax lu mel aw saar wala sax lu toll ne bàyyi duñ ko indi. Kon loolu day wane ne kon alxuraan ci suñu borom lu jógee. Naka noonu alxuraan tamit bokk na ci ay jagleel mooy suñu borom da koo sàmm ba lenn mënu ko soppi, amul lenn loo xam ne mën na ko cee changé. Nañu wax ne sax bu nit doon tari alxuraan wàññi ci benn baat, gone ga gën a ndaw moo ñëw jubbanti ko. Kon loolu day wane ne suñu borom alxuraanam ji fooyewu ko. Kon loolu daa bokk ci jagle yi suñu borom jagleel alxuraan. Waaye bu ne sàmm gi nag, dañuy gis ne suñu borom ñaari jumtukaay la jëfandikoo ngir mën a sàmm alxuraan, te mooy lii tudd alxiraa ak alkitaaba. Ñaari jumtukaay yooyu moom la suñu borom jëfandikoo ngir mën a sàmm alxuraan. Bu ne alxiraa nag mooy jàng gi ñu koy jàng di ko sàmm ci dënn. Kon suñu borom bala moo mën a sàmm alxuraan, faaw da koy sàmmee ci dënni góor yàlla yi. Ñaare bi tam dana ko sàmmee ci am bind, ndax gis na ne alxuraan ci ñaari jumtukaay yooyu ci la ko suñu borom sàmmee. Ndax gis na ne yonent sallallahu alayhi wasallam bi alxuraan daan wàcc, lim daan njëkk a def mooy day mokkal aaya bi, wala bu dee aw saar mu mokkal ko. Waaye du yem ci mokkal ko, waaye day digal saxaaba yi ñu jël aaya ba wala saar woowu mokkal ko ba noppi bind ko. Buñ ko bindee mu tegtal leen ne leen aaya sàngam bi kat wala saar sàngam bi na ngeen ma ko tegal ci barab sàngam wala barab sàngam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a mokkal alxuraan. Gannaaw ba nag ña ca teguwaat mooy saxaaba yi, ñu lim ci ku mel ne ki Abubakar, Omar, Usman, Ali ak yeneen saxaaba yi nga xam ne ñoo toppoon ci ñoom. Kon suñu borom buy sàmm alxuraan kon ci ñaari jumtukaay yooyu la koy sàmmee, te mooy alkitaaba ak alqiraa. Gis nañ ne yonente, gis nañ ne saxaaba yi ñoom it ba ñuy bind alxuraan jamono yooyu amuñu woon jumtukaay bu ñu ko daan bindee, waaye ñoom ñu ngi ko daan bindee ci ay jumtukaay yoo xam ni jamono ji kun ko joxoon ne la bind ci doo ci bind. Te yooyu bokk na ci mooy lu mel ni ki ceru tàndarma nga xam ne ñoom ci lañ daan bind alxuraan, aaya bu masaa wàcc ci lañ ko daan bind. Wala sax ñu bind ko ci ay der, wala ñu doo ko bind ci ay yax, wala ay montagne, ay xeer. Kon ñoom saxaaba yi ñoom ci loolu lañ daan bind alxuraan. Wuute nag jamono ji nga xam ne jumtukaay yi mën na sëkk, nga xam ne fi ngay toog ngay toog di bind alxuraan. Bu dee jamono yonent bi nag ñoom ci jumtukaay yooyu ca lañ daan bind alxuraan. Ña gënoon siiw ci ñi daan bind alxuraan nag mooy ñeenti saxaaba yi, te mooy Abubakar, Omar, Usmaan, Ali ak Muawiya ibnu Abi Sufyaan ak Xaalid ibnu Walid ak Ubay ibnu Kaabin ak Sayd ibnu Sabit. Kon ñooñu ñoo daan bindal yonent bi alayhi salaatu wasalaam alxuraanu karim. Naka noonu ki njëkk a mokkal alxuraan mooy yonent bi. Gannaaw ba saxaaba yi ak ku ñuy wax Saadu ibnu Abi Waqaas ak Xusayfa ibnu Yamaan ak Abi Hurayra ak Ibnu Abbas ak Amr ibnu al-As. Kon ñooñu ñooy njëkk mokkal alxuraan. Gannaaw ba nag ña ca topp toppaat ba nim agsee ci ñun. Kon mbokk yi, gis nañ ko alxuraan ci ñaari étape yooyu ci la ko suñu borom sàmmee, te mooy alxiraa ak alkitaaba. Buñ ñëwee ci jamono ji nag, gis nañ ne alxuraan mi ngi jaaree ci sunu sëriñ muy si Ahmad Bamba. Yaakaar naa ko am xam ne alxuraan ci moom la jaaree ba agsi ci ñun, wala ci moom lañ jaar ba agsi ba jot ci alxuraan. Gis na ne moom it yoon wi yonente bi jaaroon rek ci la jaaroon. Ni yonente bi amee woon ay sëriñ daara, noonu la Sëriñ Tuubaa amee woon ay sëriñ daara, ndax yonente bi moom moo daan tànnal boppam ay sëriñu daara. Bokk na ci sëriñ daara yam daan tànn mooy ku mel ni ki Abdullah ibn Abbas ak Abdullah ibn Mas'ud. Ñoom ñooy sëriñ daara yi gën a mag ci sëriñ daara yi. Kon képp kuy sëriñu daara rek na jàpp ne ñaari ñooy ñooy say sëriñu daara. Moo tax Sëriñ Tuubaa moom it kam tànnoon def ko mu nekk sëriñ daara bu mag mooy Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo, nga xam ne ñi njabootam gépp ci Sëriñ Ndaam moom ci lañ jàngee.
Kon day mel ne Sëriñ Tuubaa moom bi mu ñëwee ci yoon wi Yonent bi jaaroon ca la jaar teg tànkam. Loolu nag yaakaar na moo dem ba agsi fii ba waral jataay bi ba ñu gis ay xale yu ndaw yuy mokkal alxuraan di ko tari te duñ ko xool. Waaw. Kon ci loolu rek dañuy soññi mbokk yi rek di leen wax ne alxuraan boo xasee ba am doom ju ko mokkal, na nga fexe ba sàmmal ko alxuraan joojee. Na nga ko koy sàmmalee nag mooy fexe ba la ca war lépp mu nekk ca. Maanaam bu mu def bu xasee ba jógee ci daara ji rek bàyyi alxuraan, ndax loolu bokkul ci alxuraan. Ndax dañuy wax ne Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na maanaam dangeen ko gaaral jëfi ay aw xeetam, moo xam jëf yu baax yi la wala yu bon yi. Nee na bu dee jëf yu bon yi nag buñ ko gaaralee jëf yi, nee na day gis ne baakaar ba ci gën a mag mooy ku mokkal alxuraan mat daal ko fàtte. Nee na loolu mooy bàkkaar bi ci gën a mag. Kon loolu dañ ciy soññaale waajuri xale yi, ñu xam ne gone gi bu xasee ba mokkal alxuraan rek nan koy soññ muy toppatoo alxuraan. Ndax boo xoolee hadiis boobu kat, borom xam-xam da nga ko firee beneen aaya, ndax suñu Boroom daa wax ci alxuraan daa ne: wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isatan danka wa naxsuruhu yawmal qiyaamati a'maa qaala wa qad kuntu basira qaala kazaalika atat ayatuna fa nasitaha qaala rabbi lima hashartani a'maa. Kon aaya boobu buñ bëggee xam li ci suñu Borom wax, day wax ne suñu Borom ko nee na yéen ñi nga xamee da ngeen dëddu sama alxuraan ji, na ngeen xam ne kat da ngeen am dund gu naqari ci àdduna. Kon loolu day mel ne waajuru xale yi la ci waxal, mooy ku am sa doom mu mokkal alxuraan na nga fexe ba sàmmal ko alxuraan jooje ngir alxuraan jooje bañ a sànku. Waaye wax na ne bi ko suñu Borom defee loolu, ëllëg yawmal xiyaam suñu Borom da ko tegaat beneen natt. Nam koy nattoo nag mooy day fexe ba dajale ko boole ko ñami alak, mooy day fexe ba boo liggéey du bokk ci ñuy gis. Bu ko defee loolu bu amee, kooku dana posé question suñu Borom ne ko: lan moo tax man nga boole ma ci ñi gisut te man bu ma nekk àdduna daanaa gis? Suñu Borom daan ne ko: bi ma la dénk alxuraan kat damaa gis ne danga ko sàgganoon, moo tax bi nga ñëwee fii ma boole la ci ñooñu. Kon loolu liñ ci mën a dégg mooy képp kiy waajur war naa fexe ba sàmmal goneem gu alxuraan. Te loolu yaakaar na bu demee ci mbindum sëñ bi dañ ciy fekk mu di ci soññe baax a baax. Ndax Sëñ Tuubaa nee na nit ki bu xasee ba mokkal alxuraan nay fexe ba di nemmeeku alxuraan, ak donte sax ñetti isib la jàng, mooy bis bu ne nay jàng alxuraan ak donte ñetti isib la. Kon loolu day wane ne kon ak yombal am na ci nit ki bu ci jaaree kon alxuraanam jooju mën naa bañ a sànku. Kon xam naa dañuy jéem a tënk sunu wax foofu rek, ndax waxtu wi xam na lool, ñuy jégg lu baax, waaye di ñaan suñu Borom ngëneel li nga xam ne moo lam moom la bis làmboo, suñu Borom boole ñu ci ngëneel yooyu te def tawfeex ci mboole mbokk yëpp, te sàmm xale yi nga xam ne ñoom ñoo doon jàng alxuraan te Yàlla def ñu mokkal ko te tari ko.
Ndax li fi bokk yi wax, kenn ku nekk boo ko dégloo saytu ko, doy na sëkk ndolleen ci ab yóbbal. Mu doon jataay bopp ni ko suñ sang bi waxe, jataay ku fi toog rek ay xéewal la ci yow. Jataay gënu ko rëy, ndax doy na sëkk sun Borom tippoo waa alxuraan, loolu kum doyut dara wul laa doy. Kon nag ñu ngi ciy soññi suñ bopp, di ci soññi bokk yépp, di ci soññi sëriñ daara yi ñu gën cee jàpp, ndax poñ yu bari sëñ bi wax na ko fi ci xeex bu ñuy xeex islaam ak alxuraan yi nga xam ne moo nekk ci dënn gone yi, ñuy fexe ba loolu gën a manqué ba pas-pas ñu mën ko yoxamal. Ci sëñ bi ñeena woon: wa man lam yatamassak bil quran faqad dalla dalalan yajruhu ila ma yubkihi abada. Képp ku jàpp ci alxuraan, bis da nga ñëw, bis dana ñëw la nga jàpp ñoddi la jëmale ci béréb boo xam dana jooyloo jooyu sax ba faw. Kon yàlla na yàlla musal ci jàpp ci leneen lu dul alxuraan. Kon ñi jàpp ci alxuraan tamit, na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxan, na nga fexe ba bokk ci ñooñu rek, wala nga bëgg leen, di leen déglu, di leen jàppale, waaye fexe ba bu bokk ci ñi nga xam ne amul ci ñoom soxla, na nga leen safoo, loo man ci lu baax dee leen ko defal. Kon nag ñi nga xam ne ñoo fi nekk di jonjo gone yi, muy sëriñ daara yi, muy soxna yi ak góor yi ñëpp, ñi ngi gis seen taxawaay. Ndax sëñ bi mag bi dafa am lu mu wax ci weer wile muy rajab ak ramadan: muhasiman muhassaman hinda rabbin la sharika lahu wa hinda ahli tuqaa wal hilmi wa rasadi. Kon ku xamut Dayab jataay bu alxuraan tamit Yàlla xam na ko, ñooñ Yàlla xam nañ ko. Kon nag liñ fi daj yëpp, Yàlla na sunu Borom subhaanahu wa taala boo leen ci ëllëg yawmal xiyaamati ñiy jàng di yéeg ci aljanna. Suñ xol sedd na baax di siyaara sëñ Seex mi ci di ko ndokkeel ci bis bi, ci suñ jarbaat bi ak mboolem ñi fi teew yëpp, ndax doomi jullit ren ñi fi nekk ñëpp, waaye mu jàpp ci muy soxna Ummi mi, lépp ñu ngi koy yëg, nekk ci di ko soññ ci alxuraan ji, di wax waajur mu koy bàyyi muy jàng, ca mënoon na cee teg sart yoo xamante ni lépp da koo teggi. Loolu di ak jokk ak bokkam ak bëggam lu baax ak liggéeyal islaam ci toolub Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala xam ne ci mooy alxuraanu karim. Kon nag loolu yëg nañ ko, moo waroon doon yëkkati suñu kàddu di la ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla na la sàmm, Yàlla na la aar, Yàlla na la boole ci ñi nga xamante ne ëllëg yamal xiyaamati sëñ bi dañ leen ndamoo. Te ñu ngi ci rafet njort bu baax a baax, ndax liggéey bi nekk nañ fi diir ba fi nekk ba léegi, ñu ngi déglu gone yi, njàng mi set na, yi ci war a am yëpp muy pas-pas bi gën yëg nañ ne ñi doon jàngale am nañ ko ci ñoom. Kon nag loolu ab coono la boo xam ne waaye jur yi war nañ koo xam, gën cee soññ seen bopp, waaye ci gën cee soññ seen doom. Ñu xam ne li sëñ bi waxoon rek, fal ilmu laa yuxtaa liman yaxsha tawa bar rabbuna abdan saburan yulhimu. Kon faw da ngay muñ yow donga bi, bul génn ci mbedd yi mukk gis sa morom mu këlfati la di la yóbbu foo xamante ni du bokk ak fa say waajur bëggoon ci yow. Daara ji mooy gën, moo gën, mooy li gën ci yow. Da nga dabu adduna la nga ca sa wërsëg du la raw, ëllëg yawmal xiyaamati kenn du la gën a siggi. Loola gënu ko dara gënu ko rëy. Kon muy leer gi nga xam ne suñu Borom wàcce na ko, muy xat jaakum burhaanu min rabbikum, nañ ci jàpp ñu ca biir suñu ko leer loo baax a baax. Suñu xol sedd na, mboolem ku fi teew daal Yàlla na nga fi teew diwan, te boo dikkee tamit Yàlla na nga ëndaale ak yokk bu baax a baax a baax. Ñuy jégalu bokk yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.